Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jigéen ñu ñuy mitital ak di leen xor ñooñal ci réew mi, ñi koy def, L'Observateur nee nañu borom réew mi di Macky Sall ci guerre ak ñoom ca la jëm. Ubbil yéenekaay bi. Démb ci la ñu doon amal ñaareelu ndaje mu di deuxième conférence Union africaine sur la masculinité positive. Président Macky Sall mi doon teewee ndaje ma ca centre conférence Abdou Diouf ba ca Diamniadio, L'Observateur nee nañu fa la waxee ne ñépp a war a jóg yëkkati seen kàddu, boole ceeg taxaw temm ngir dakkal violence gi ñuy teg jigéen ñi. Soleil national xamal ñu ne président national jël na élan bu bees ngir jële fi mitital gi ñuy teg jigéen ñi, di leen xor ñooñal ak di leen fitnaal ak di leen toroxal. La Sénégal ne ko moom kay xaaru ci kenn, combat bi la jël gàddul ko boppam, def ko xeexu boppam. L'info nañu président Macky nee na basta, stop, bëggatut a gis gone gu jigéen mbaa jigéen gu ñuy fitnaal ci réew mi, ndax nee na du histoire, du diine te du dara lu mën a maye ñuy métital jigéen baa ñu leen di fitnaal wala boog ñu leen di toroxal. Te nag taxaw naan ni fi jóge rek du loolee ko fiy jóge. Macky Sall nee na buñ ko fi bëggee jële, dañ koy doxe, waxe ko, jëfe ko, ni jigéen du ko ñuy maltraité, du ko ñuy brutaliser, du ko ñuy harceler. Jigéen a ngi ju ne woon cib sëy son noon ca ba génn ci, ñëpp bëgg a xam lu ca xew, di Mia Guissé bu groupement ba. Waa L'Observateur fexe nañu ba séq ak moom waxtaan, waxtaan wu exclusif te xóot la Mia Guissé def ak Maria Dominica bu L'Observateur. Ndénkaane jigéen ju gaañu di dem ak i liggéeyam ak i tërgënam, confidence d'une femme blessée, noonee la L'Observateur tuddee waxtaan wi. Mia Guissé nee na leen dund na ci ab sëyam loo xam ne ngoram ak doomam ju jigéen mayu ko mu cay wax. Wax na ne groupement bu amatul, diggam ak No Face c'est fini, tas nañu ñetti yoon. Doom ju jigéen ji ñu am moom la ñu séq, fa la relation ba am. Mu ne fi mu toll nii dafay sant Yàlla, ndax léegi am na sañ-sañu di waxtaan, di reetaan ak di dund dund gu àndut ak tiitange. Journal Tribune amuk tiitange ci poñ se mburoog soow doxe fi nëb baa mu doxe fi xajam laata 2024, maanaam jafe-jafe am ci diggante Idrissa Seck ak Macky Sall ba ànd bi doxe fi gasax. Li tax yéenekaay bi nañu moo di li mbëtt bëgg moom la bar bëgg, ne bëgg-bëgg ndaamal Kajoor di Idrissa Seck moo di remplacer Macky Sall ci bopp réewum Sénégal. Loolee bu ci ñëpp yamee ak Mbaye Ndiaye du gaaw am. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien. Ministre Mbaye Ndiaye, directeur structure parti bii di APR, moom la yéenekaay bi xëy di waxtaanal. Mbaye Ndiaye nee na leen Macky Sall mooy suñu candidat ci élection présidentielle 2024 yi. Mu ne te loolee du lu ñuy négocier baa ñu koy laam-laamee, obligation la. Na Macky Sall déglu parti bi, def li parti bi bëgg. Mu ne ñun amuñu plan B, amuñu plan C, amuñu it plan X. Ousmane Sonko feeñal na ab deal bu toll ci 196 milliards. Walf Quotidien moo ko bind. Le Témoin dollil ko ci ne Sonko nee na ay njuuj njaaje ki tappale ki léexóor la yu am ci wàllu suuf, te régime bi fi nekk di régime Macky Sall moom la ko jéñ. Régime boobee mu di bopp Macky Sall bi, Sud Quotidien nee nañu Ousmane Sonko mayu leen dara. Démb ba muy jan ak taskatu xabaar yi, waxaat na leen fa luy tàkk te du fay. Wax na ci ab deal bu mu ne dafa am ci diggante régime Macky Sall ak benn famille bu fekk baax Israël, di ñoo xam ne dañuy yëngu ci njaayum gànnaay. Wax na démbit ci mbiri Pape Alé Niang mi ñu téye ca kaso ba. Ci moomi le mbir mu di mbiri Pape Alé Niang, Les Échos mi ngi ñuy xamal ne jële nañu ko ca kaso bu Rëbës, transféré ko ca kaso bu Sébikotane. Presse bi ci réew mi, yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi waajal ab combat ngir journaliste bi di Pape Alé Niang am liberté. Journal Libération xëy delloog ñun ci diwaanu Kees. Li muy waxtaane moo di mbirum taalibe bañ fa doon suul. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne taalibe boobee toll ci 6 at bi ko beneen moroomu taalibeem bu toll ci 14 ñu naan ko tee cew doon suul, booba fekkul mu dee.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mbokk yi, jàngeen jëf. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Ab pàttali ci li ci gënoon a fës: Coupe du monde bi ñuy waajal ca Qatar, Aliou Cissé ci kanam tuuti bu 10 heures jotee lay siiwal listu 26 joueur ya cay dem. Aliou Cissé moomee, démb la ñu yokk contrat wam ba 2024. Ci liste ba muy siiwal nag, ñu bëri jàpp ne Sadio Mané war na ca bokk, donte sax dafa amee gaañu-gaañu. Meeru Bambali Ibrahima Touré di.